Duñu mën a eggali émission bi. Pape Cheikh, nga ñëw ci moment bi nga xamante ni boobu ba léegi yaa ngi waxtaanee problème mu santé mentale. Ñu jékki-jékki ñu ne Pape Cheikh xel mi dafa dem.
Non, c'était une période boo xamante ni personne n'était au courant. On disait plus que dafa kii, dafa feebar gravement, dañ ko évacuer. Man nag feebar yi toujours lañ may jiiñ.
Waaw, bëri nañ ay jàngoro yu lay jiiñ.
Toujours dañ dafa feebar, dafa lii, dafa laa, nit la.
Yenn saa yi ñu takkal la masque.
Voilà, feebar moom ñëpp lay dal.
Mais bii amul fuite quoi.
Ah.
Mais Fama
Non, bii nii bu ma ko nettaliwuloon kenn du ko xam.
Kenn xamu ko.
On disait plus que dee na. Pendant que ñuy wax dee na nag wala feebar na, maa ngi nekkoon ci période de convalescence. Mais bon, grawul. Dama xam nga trop plein ñëpp lay dal. Trop plein nit ñi dañ koy am, maanaam fees fees, ñëppay fees. Képp kuy liggéey ci képp kuy liggéey, képp kuy sëy, képp ku nekk ci koñ, képp ku nekk ci kër, képp ku nekk ci dëkk, Sénégalais yëpp dañuy am trop plein. Léegi nag trop plein boobu noonu, ñii ku nekk ak ni nga koy gérer. Am na ñoo xam ne bu ñu amee trop plein dañuy déglu ay woy, am ku nekk ak ni nga koy gérer. Man nag dajalekat la. Maanaam damay wax toujours sama xarit yenn saa yi ñu ne ma waa kii dafa ragal. Man damay ànd ak nit ba nit ki foog ni dama laa ragal wala damaa ragal. Mais ab dajalekat laa. Waaye su ma la miinee damay teggi lépp luy garde-fou di waxtaan ak yow en toute liberté. Ba jooy par exemple, mën nga foog ni kii ab ragal la. Mais ab ragal du def at yi ma def ci dëkk bi. Ab ragal du def li ma def ci dëkk bi. Loin d'être ragal. Lu ma waaye wax, barki Serigne Bamba, li ma wax Alima sànq mën naa koo tontu. Ndax li ñu mën yëpp mën naa ko. Yaruñu ma ci. Dama bëgg yonent bi. Diglewul loolu. Ab taalibe Serigne Fallou ak xan laa. Te li yonent bi dégg, man maay kan ba duma ko dégg? Waaye la ci yonent bi du ci ñun. Man nag comme mënumaa mel ni yonent bi, sañ na maa jéem a def ni moom. Du ma tontu, du ma delloo ay wax. Du ma saagante. Bu ma la rombee léegi nga may saaga ci wolof, damay mel ni ku déggul wolof. Soo ma saagaa ci anglais, damay mel ni ku déggul anglais. Soo ma saagaa ci français, damay mel ni ku déggul français. Lu ma waay mës a waxal ci lu ñaaw, toujours damay wax naa ko bàyyeek yàgg, ndax yàgg bawul dara. Yàgg ngi, lii mooy tontu bi. At yi ma ci def, ana sama morom yi ma ko defandool? At yi ma ci def, tey am naa liberté wu média bu ma mës a jaar rek, mën naa faa delluwaat tête haute, toog waxtaan ak askan bi. Mën naa ko te du ma fay temps d'antenne bi, c'est trop cher. Maanaam ñii di ko dugal Zik FM fii nii, dañuy fay lu bëri pour am ko. Man fu ma dem te mën naa fa delluwaat, du ma fay dërëm. Te damay dem toog fa à l'aise, wax la ma neex. Ma nekkoon ci moment wu trop plein. Bi ma amee trop plein, am lu tubaab naan burn out, mooy feebaru ñi nga xam ni dañuy dajale ay stress, liggéey bi bëri et tout ça. Ma njëkk a def burn out. Bi ma defee burn out, ma commencé développer ay crise d'anxiété. Demoon naa ba nga xam ni ku ma ne na nga def ma jooy.
Ah oui.
Ku ma ne foo dëkk ma mer. Ku ma ne lu xew ma jooy. Ku ma ne sa yére bi rafet na sax ma jooy. Ay Pape Cheikh daa mën jooy yëpp. Damay émission ba mu yàgg jékki jooyal la ko jooy yoo xam ne toog sama biir kër man kot maa ngi dëkk quatrième, damay jékki-jékki ibbi rideau yi di xool est-ce que amul ku may xool, est-ce que amul ku may filmer. Maanaam ma dugg ci état wu parano bu extraordinaire.
Boobu yaa ngi fii Sénégal.
Boobu maa ngi Sénégal, mais heureusement ba man dama casanier, man du ma dem kat. Xam naa su ma nekkoon baalkat ca baalu Sidi Diop yaag Wally Seck la dof bi feeñee. Mais Yàlla suturaal ma ba ab casanier la.
Kon nga may seeti lu ñu wax.
Toog toog moo ma gënal toog sama kër. Et comme damay jaabante Amérique lu bëri, fa laay fajoo et tout ça. Ma dem Amérique après weeru koor bi. Bi ma yeggee rek, ma commencé nag gën a développer crise d'anxiété yooyu noonu. Commencé di kër gi ma njëkk a nekk, dama doon déjjati télé yi, di rocc fii yi naan da ngeen may filmer.
Noonu la yëfi dikkee.
Noonu la may dikkee. Su crise yi ñëwee rek, damay jàpp ni yéen ak may, maanaam yi ma ragaloon yëpp ak yi ma doon jéem a sonalee yëpp, après peur yooyu dafay ñëw, ma am peur bu permanente ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni peut-être mënu ma ko nettali. Demoon sax ba maanaam fi ma dëkkoon, heureusement, je le dis tout le temps, c'est un quartier espagnol, damay jékki-jékki gàddu sama valise, tàggu leen ne damay ñibbi.
Ah ouais?
Waaw, fan laa jëm ak ban billet d'avion?
Ñu teel.
Du woon sama jour retour quoi. Su ma génnee ndeysaan ba yegg ci biti, sama xarit ñëwaat jàppaat ma, yéegal ma. Te balaa ñu may yéegal nag, dof bu am doole, dof bu rëy làmmiñ, te lu ma wax duma ci jaaraat, di leen xas ay xas yu ñaaw. Barki Serigne Touba Mbacké. C'est-à-dire j'en parle pour que nit ñi prendre conscience ci bëri na ay jëye jëye yu fi am ci ñaawteef. Ay nit la ñu yu normal di solu nekk ak nit ñi. Moo tax lu ñu dégg ci lu ñaaw lu ñu def rek, ñu naan kii lan moo tax mu def lii, Sénégal léegi yàqu na. Sénégal yàquwul, mais ñi fi am problème mu santé mentale moo bëri.
Bari.
Te on n'a pas cette culture d'aller voir des psychologues. Man nag, j'ai eu la chance d'aller voir des psychologues, j'ai eu la chance d'être encadré par des gens yoo xamante ni ils m'ont aidé. J'ai un médecin du sommeil ñu tuddee ko Slip Docteur. Donc ñu tegal ma ay stratégie yoo xamante ni bi ma ci génnee, je me suis dit que su ma gardé lii pour man, du ma gor, parce que nit bu àndul ak boppam dara du baax. Bopp bu baaxul, baaxul ci société, baaxul ci kër, baaxul ci famille. Ab góor yàlla takk jabar bëgg ko, nga xëy suba teel ñu ne la diw jam na jabar ji.
Rey na juróomi doomam. Tëb na juróomi étage. Man sax li ma ci am maa ngi sant Yàlla. Mais c'est pour sensibiliser encore nit ñi, ku ci amati trop plein wala nga commencé jaaxle wala sa bopp commencé fees, bul wax ak ndey, bul wax ak baay, bul wax ak xarit, bul wax ak dëkkandoo, va directement voir un psychologue. Cher na cherul, je ne sais pas, mais nit bu àndul ak boppam daraam du baax. Parce que boo àndee ak sa bopp, sa biir bu méttee di nga ko mën a dem faji. Mais imagine nga boole dof ak biir buy metti.
C'est compliqué.
Loolu àndul en fait, c'est très compliqué. Donc Yàlla suturaal ma, maa ngi ciy reetaan, maa ngi koy waxtaanee en toute liberté, mais bëri na. Et quand j'ai commencé à faire communication ou santé mentale, plein de gens m'appellent, ay nit yu siiw, ay waykat, ay journalistes. Bu ñu ma dee nettali, am na ci sama xarit boo xam daf ma ne man finalement sax jullit laa woon, mu baal ma ci li may nettali, mais dama mujj nekk catholique. Maanaam doo xam sax fan ngay Te loo def, nit mën na koo gis ne kii li mu def c'est pas normal.
Doo xam fan ngay teg sa Juger la.
Bul ko juger, àndul ak xelam. Mais j'aimerais qu'on ait cette culture d'aller voir des psychologues. Et puis toujours je dis, Yàlla nañu Yàlla bàyyeek ñi gën ci ñun.
Amiin waay.
Mais lan moo tax nga jàpp ni feebaru tubaab la? Est-ce que.
Jàpp ma ni feebar tubaab la de. Musuma wax loolu, melo bu ma dugal. Laa ilaha illallah, musuma laa wax ni feebar bu doon feebar tubaab la, du ma ko waxtaan ak Sénégalais yi di ci tubaab yi laay toog. Xam ne du feebaru tubaab.
Non, maanaam li mu dem seeti psychologue ak yooyu.
Waaw, dem seeti psychologue.
Ah oui, non, man nag noonu laa mel.
Est-ce que jàppoon ni par exemple luñ la def la wala.
Man damaa sob. Man nag noonu laa mel. Man noonu laa mel, lu ma dal damay dem seeti docteur ba pare. Lu ma mënti dal, man du ma def automédication comme li sama yaay ji def bu sa bopp dee metti garab ba ko faj démb mën na laa jox ñokket boobu foog ni la ko dal moo la dal.
Dañuy naan doom
Ñokket la tudd di. Mooy garab yi yëkkatiwaat. Man du ma naan ñokket, du ma def automédication. Côté boobu moom dama cee réglé. Maanaam lu ma dal damaa bëgg hôpital ba il m'arrive d'aller rendre visite hôpital bi ma hospitalisé woon États-Unis, damay dem di leen seeti pour di waxtaan ak ñoom, te saa yi ma dugg see dañ may tàccu. Ñoo baax. Hôpital tubaab yi baax.
Wallaay.
Ki naan la massa bokk la kii téye sa saak.
Dañ lay raay raayal, dañuy mel ni ku la nopp.
Bokk la ki lay defal du bokk ki lay pousse ci pousse pousse bi.
Bu dee jigéen da nga yaakaar dara nopp, bu dee góor noonu.
Ba tey du bokk ak ki naan la massa.
Wallaay.
Ils sont tellement, dañu lay accueillir ba nga xamante ni sa xel day dal. Te xel mu dal lépp ci xel la. Xanaa xamoon nit feebar na, xel ma dal, mu gën a dund ci feebar boo xam ne da ko naroon rey. Nit feebar na, heure deewam jotul, bopp ba dem ndax stress, mu teel a dee ndax bopp bu baaxul. En tout cas, mais il faut que nit ñi am culture dem seeti
Dem seeti ay psychologue. Alors ci moment boobu ci la Nomade Blue juddu.
Ci laa, non, ci laa ko concrétiser. Moom Nomade Blue ça dafa existe Ça date de très longtemps.
Ça date de très longtemps.
Depuis toujours dama ko def sama bopp. Depuis toujours dafa nekk projet. Honorable député Mame Diarra Fam wax na ko. Yàgg naa ci waxtaan ak moom. Am na sama benn jigéen boo xam ne maa ngi liggéey ak ñoom ci ay collaboration, Penda Thioune la tudd. Moom yàgg naa ci waxtaan ak moom. Marie-Louise Ndiaye yàgg naa ci waxtaan ak moom. Toutan Diak yàgg naa ci waxtaan ak moom, mais maa ngi ko concrétiser nag ci période boobu. Parce que avant ma doon jël sama ay congé, dama am sama benn collègue bu nekk TFM. Dama ko gis mu dugal suñu benn xarit bu nekk Amérique boo xam ne dafay liggéey ci ay marque. Te man comme boobu ba tey maa ngi wër professionnel bu ma ci liggéeyal, parce que man toujours damay bëgg qualité. Ma gis mu wax tudd kooku rek, ma dem ne ko yow da ngaa xam diw, jox ma numéro am, dama ko soxla parce que dama war a lancer sama marque très bientôt. Boobu xaw ma ne woon sax ni daa ko def période yi. Mu jox ma numéro am, je l'ai appelé, moo taal otoom ndeysaan, jëlee jógee Washington ba fi ma nekkoon New York, jël si ma ñu dem. Ci laa commencé nag di concrétiser projet bi nga xamante ni mooy Nomade Blue. Par exemple sama première collection lunette pare na depuis jour mariage u Zeyna. Mais période boobu maa ngi nekk ci convalescence, maanaam jour boobu lañ ko naroon lancé. Ma nekk ci convalescence bi nit ñi naan dee na deewul, sama crise yi ñëwaat. Pour te dire, Yàlla nañu Yàlla bàyyeek ñi gën ci ñun. Nit ñi xamuñu, comprendre ñu sama diggante ak Viviane. Viviane demoon na ba bëgg a reporter mariage u Zeyna bi pour ma wér.
Ndax sa santé.
Ndax sama santé, barke Seydina Mouhamed. Saa yu ma feebaree mu dagg billet d'avion ñoo fekk ma Amérique toog ak man. Ci lu kenn yëgul. Demoon nañu bay annuler mariage bi wala ba koy reporter juste parce que wéruma woon. Barke Serigne Fallou Mbacké. Yenn saa yi ñu ne ma yaag Viviane lii, yaag Viviane.
Ah oui, dañ koy laajte parce qu'en fait nit yi dañuy wax ni en tant qu'animateur nga am ak ndaanaan yëpp jàmm, séq ak ndaanaan yëpp jàmm. Féete bi nga féete ak Viviane, ni ngeen mel, macha Allah, est-ce que mënta frustré ñenn ñi?
Je m'en fous hein, tu sais, que mu frustré ou pas frustré, ñoom ñëpp ku ci nekk am na fu ma jaar ak yow. Yenn saa yi damay toog naan wàccoon na ma ak ñëpp. Rajo bi am na ci ay ndaanaan yoo xam ne seen kër lañ daan tëdd naan ma tegal lii, teggal lii. Jaar naa fa ak ñoom, moo tax doo ci dégg kenn ku wax. Léegi nag dootuma sànni mbaal, mag mag la. Am naa droit féete.
Assumer sa ay féete.
Am naa droit féete. Yow ni nga ci amee droit. Maanaam nekkatuloo xale animatrice, nekkatuloo kuy prouver. Am na yenn règle yoo xam ne nag xale yi ñoom melo war nañ ko respecter. Waaye man mag la ma. Ka ma àndal mu ànd ak man ci ngor. Lam ma jox rek laa koy delloo parce que man valeur yooyu laa xam. Sama papa ci loolu la ma yar. Ci loolu laa màgg. Nit day féete.
C'est vrai.
Et à travers Viviane, toujours je dis aux gens, j'ai envie de montrer, dama bëgg a jàngalaat Sénégalais yi luy ànd. Man ànd na maa ki dëmm, ànd na maa ki nooxóor, ànd naa ak ay njaago, ànd naa ki dof, ànd naa ak ñëpp.
Mais dégg naa nga ne amoo xarit, lu la xarit def?
J'en ai plus, j'en avais, ah, dama bëri woon ay Sama kër maanaam Sama kër moo rawoon daara Serigne Mor Mbaye Cissé, fajar ba guddi, kàpp kàpp taxi rap.
Amatoo xarit. Lu la xarit def? Parce que yéen avant Avant Baye Cheikh Zik FM, animateurs yi, et il fut des temps yoo xamante dañu amoon ay tour.
Surtout su ma amee problème.
tour animateurs yi.
Waaw, dañ daan def Oui, ak luppi lañ daan daje.
Ngeen di boo xëyee bu ñuy animé, ñoom ñëpp boo ci jàpp da ngay dégg muy nettali mbaxalu démb bi.
Ak luppi. Ak luppi.